Ah mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa foowe sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daa di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab yi.
Xanaa kontaan si moom lool, sama xol sedd ci moom. Yàlla dogal mu invité ma nag, ma ñëw, sama xol sedd bi guy. Loolu dëgg la. Xaar xaar li xaar def naa mën a teg. Ah, xanaa xamal ko li nga xam ne nii Yàlla dogal na ne mu def, mu koy def ci rëkk bi, ci réew mi. Màggal Aziz Ngam, gàmmu Aziz Ngam, di fa def lu baaxam. Mu woote na ñëpp ñëw. Yàlla dogal na ma bokk ci invité yi nag. Li ma gën a neex mooy lim ni ma lëx, ma ne ko Mbàkke Balla ay sa Sadio Maam Jaara bu mu ne invité naa la. Lu ma neexee noonu dara amu ko waay. Barke borom Tuubaa. Dañ ma invité ma ñëw. Waaw, bokk naa ci bu ñu doon wër woo ñi nga xam ne ni Aziz da leen invité, da nga ci duut sama bopp nga ne xam ne la ñoom. Bàyyi sama bàyyi Fall.
Sama doom ji damaa ñëw dajeeg moom fii. Xolam sedd, sama xol sedd, seen xol sedd. Jëf bu baaxee di jëf ju rëy wërum réew. Muy lu doo muy lu war képp ku Yàlla jox wërsëg. Bisu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na lu la ca war. Ñëpp ngi ciy def nag, waaye ne Aziz daa jongati. Raw dëgg la, waaye nag ka raw ku ko raw jàmbaar la. Aziz mii mën naa ni bu gàmm gi jàllee dina def 1 milliard yu manqué tuuti ci gàmm gi. Loolu nag bëgg Yàlla la, bëgg Rasulullah, bëgg Alaaji Maalik la, bëgg turandoom la, muy Sëriñ Abdou Aziz Al Amin. Man may nituk Cheikh Ibra Fall, bokk ak ndeyam lu bari, waaye nag jikkoom ak këram ci Yàlla ak yonente bi ak finance am moo tax yéen ñi ngeen taxaw, moo tax lëx-lëx taxaw. Kii sama lépp la, am na xolam laa biir na. Bu sañoon ñëpp kenn du am loolu naqari, dañu ree rek. Nit nag di ko séet. Touba TV ña nga fa di leen nuyu. Man naa am sax bala ngeen fi jógee ñu fekk leen. Waaw, ma baaw ñu fi ñëw.
Babacar puusal Babacar.
Moom amul xel jaar seen. Tiwaawan jonge war naa intéressé, war naa tax a jóg, war ngaa ñëw wane ci loo xam ne ku ko gis dagam yembal jéem a góorgóorlu. Maa ngi leen di siyaar, di leen nuyu, di ñaan suñu borom Yàlla defal leen ndam, defal leen seen bëgg bi barakati Seexul Xadim, barke Alaaji Malik, barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Alxuraan. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Pape, kontaan na.
Ci war Ci kanam.
ci kanam.
Ngeen baaram.
Mbokk yi, gis ngeen décoration bee nekk nii, pareegul. Gis ngeen ko noonu, waa saveur Ñambur la. Gis ngeen leen Ñoo nekk noonu, waa saveur yéen a aay lu xeere.
Kay Fadam Fadam.
Sol ba pare. Waxal rek waaw.
Loolu coono ko jàpp.
Dafa sonn moom, nii lay mel.
Ba xaar leen tuuti.
Mais Fadam, wax ñu tuuti benn 5 minutes rek nga.
5 minutes la ci lan? Waaw.
Wala 2 minutes sax.
Waaw Mass, waaw.
Mais jëf bi nga xam ne Aziz Ndiaye moo ngi koy def chaque année, jënd ay nag yu mot séddale ko ñi nga xam ne ñooy way ñuy am ñuy ñi nga xam ne amuñu doole, jotuñu doole seen ginnaaw. Jëf bi nga xam ne saa su ne moo ngi koy def di siggil dooley Tivaouane, ban jàngat nga ci mën a def?
Waaw, mais xam nga doomu aadama moom, bi ñu nee bi ñu nuyoo réew mi, ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di leen ñaawal sutura ak xéwal yu bari. Maas, yaakaar naa ne am na solo. Waaye doomu aadama def li ko war rek, dafa def li ko war rek, dafa def li ko war rek. Li ko war mooy ba jëf jotee mu ngi jëf, te la mu am mu ngi koy indi fa mu bokk. Li am solo daal ba am solo daal mooy loolu moo am solo. Waaye daal li ma koy wax daal di ko wax mooy sénégalais yëpp ñu ngi koy gërëm, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal sutura, di ko ñaanal xéwal yu bare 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 bare, mu gën a yokk nag bu baax.
Incha Allah.
Waaw, mu gën a ñaanal mu gën a yokk bu baax, Maas.
Incha Allah. Mais Fadam, nag yi bëri nañ de.
Waaw, mais nag yi instant wàññeeku na bu baax de. Li ngeen gis fii ak li fi nekkoon du benn de. Ndax yaakaar naa ne bi ñuy doog a ñëw boobu ba léegi séddale nañu Njaasaan, séddale nañu fu nekk. Te dëkk bi ñu bëri, imaam yu bëri jox na leen, jox na kilifa diine yu bëri. Te loolu ko war. Am na loo xam ne bu ko nit di def, dañuy fexe duñ ko royee ci moom rek, dañuy fexe ni ngeen royee ci moom rek. Waaye yaakaar naa ne daal doomu aadama moom la boo xam ne ni tey jii gis nañ ci dundam mu ngi jàngal ndaw ñu lu baree baree bare. Te lépp lu mu leen di jàngal mooy jëf te doo wax.
Dëgg la.
Waaw, jëf te doo wax. Mu ngi jëf te li muy jëf àndut ak wax. Li ko ci war lépp mu ngi ko ci def. Jeex na, man dama loolu rek laa ci jàpp.
Mais ñi nga xam ne ñoo ngi doon wax ne Aziz day loué nag.
Day lan?
Day loué ay nag. Moom lay kii bu paree bu gàmm bu jeexee mu dem yóbbu ji ko. Mais gis nañ ne gerte gi ma ngi waaj.
Mais Mass, yow liggéey bii ngeen di liggéey nii sax.
Waaw.
Am na ñoo xam ne yéen a ngi ciy jot ay baatu ginnaaw.
Dëgg la.
Lii ngay liggéey nii sax am na ñoo yaa ngi ciy jot ay baatu ginnaaw. Léeg-léeg nga dox ba ci yàgg koo xam ne nii koo lebal teraanga mu wax la ci baat boo xam ne nii yow da nga naan kii ndax war na maa wax lii. Waaw, kon tey jii yooyu yëpp mooy yombal liggéey. Man dama jàpp ne bu la gor waxee, boo nekkee gor ñu wax la yenn baat yi, dala war a jàngal. Lim lay jàngal mooy nan ngay def ba lii nga defoon nga jéem a fexe noo ko yokkee. Waaye jëf ju baax joo dégg nit di ko def rek, saa yu déggut waxu négatif rek jàpp ne la ngay def baaxul. Waaw, mais Aziz Ndiaye lii mu def tey jii dafa nekk référence, dafa nekk référence yu baree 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 bare bare tey. Waaw, am na léegi ay jeunes yoo xam ne ni bu njëkk Aziz Ndiaye rek nga daan dégg. Mais léegi yaa ngi dégg ay yeneen jeunes yoo xam ne tey jii ñu ngi révolté wu di def comme Aziz.
Dëgg la.
Te nekk ci biir dëkk fii.
Même ba ci murit bi sax.
Déggoo li ma la wax, déggoo li ma la wax. Fii ci Tiwaawan ku mel ne Aziz Ndiaye rek la nga daan dégg. Léegi amaan na yeneen révélation yu mel ni moom yu nekk ci biir dëkk bi. Waaw, kon nag tey ji ak lépp lu métti métti lii muy def nii ñàngal la ci bépp ndaw boo xam ne nii ci dëkk bi nga dëkk wala nga nekk taalibe bi ci réew mi. Mooy tey ji dëkk boo mënti gis ñu ngi koy ñaan bépp jeune bu dëkk Medina Baye, bépp jeune bu dëkk Ndiassane, bépp jeune bu dëkk Touba, bépp jeune bu dëkk Tivaouane. Mooy dëkk bi ñun jeunes yi ñun ñoo ko mën a defar, ñun ñoo ci mën a tey jii contribuer ci li ñu am pour si kër tabax ko boo ëllëgee ñuy dalal ñi nga xam ne tey ñoo ñuy dalal ci yeneen dëkk yi. Waaw.
Jërëjëf Fadam, kontaan nañu.
Yaa baax, yaa bëri.
Ci kanam ñu yaatal.
Ok, maa leen di xaar ci kaw.
Ci kanam. Jaajëf.
Nga ne kaay leen xool teraanga ji ma jox loolu al amin ko mu ci këru dëgg.
Dégg naa ko ci moom, ci moom laa ko déggee.
Yàgg yàgg dama te rus naa toog ci kanamam. Aziz mi ne ko kii sama mago, sama lépp la, dama bëgg a ñaanal ko. Sama magu murid la. Mu ne ma teg loxoom ci sama bopp ne ko ba mu ma nuyoo la xam.
Serigne Saliou dëgg la.
Mu ne ba ma nuyoo laa xam ne murid la.
Li ngay wax
Kon njaay mi dañ koy ñaanal wér ak gudd fan.
Waaw, li ngay wax dëgg la.
Barke Serigne Touba Mbacké.
Déglu leen tuuti.
Kii daaw wax waaye man da ñàkk a wax. Ndax ku nu pikiir nga wax te dañoo pikiir.
Kii Baba Mbow la tudd, sama copain la moom, suma gaañ la, macha Allah.
Li wax dëgg la, xam ne fanweeri at du benn fan du ñaari fan. Ak dafa gore, dafa baax. Képp ki xaritam dafa ne seq na yow teraanga yoo xam ne nga wax ñàkk wax, ku nekk jàpp na la muy gauche muy droite. Ki dafa gore rek di wax. Mu yëpp na ma màkk daaw mel na ma oto moom di ko doon visa ñaan tukki moom Europe. Ay njabootam yaay moom may xujo na koy ñaanal may xuja moom dañoo bëgg bu ñu àggee kër may xuja ci néegam la ñuy tëdd ñu ñaan tëdd lalam la ñuy tëdd, macha Allah. Lu ñu yëf ci kër ga, macha Allah.
Ku mel ni moom kay bëriwul.
Gis nga kii li ko jàkk rek.
Ñaanal ko bu baax, waaw, Ndeysaan.
Kii moom dara, incha Allah.
Dëgg la, waaw.
Ndax li ma mi ngay bokk ak ay mbokkam, ay frère am, ay jàmmam, ay xaritam, ay am na jàmmam, macha Allah.
Xam naa ci dara man.
Abdou Aziz Ndiaye dañ koy ñaan lu mu mën ren yàlla na mën lu ko mais 30 nag lañ ko waxee 30 nag ba 1500 bëf. Te li ma gën a neex bisi mooy man say mbokk ak am di jàmm yi ñëpp lay jox ndawal, jox leen ceeb, jox leen diwil, ñu kontaan ndax lan, ndax jëm ji.
Tey dafa am genn góor gu ma ne dañ ne Aziz day tiitaru. Mu ne daa am jom. Képp koo gis amul tiitar, amul jom, boo ko dóoree sax du fayu. Barke Serigne Bamba Mbacke.
Bi ma duggee ci daral gi sama yaram daw na. Waaye meew jombul pël. Te loo gis mu am, am na lu ko waral. Dama ne ko bi mu nuyoo li maam Alima jigéen di bi muy liggéey moom képp loon, waaye bi mu noppee ñëpp ko bokk. Sa déglu maam sa njàmbaar da nga ko fee fekk ñi nga doon fekku leen li nga def ci gàmmu gi. Histoire gàmmu ku ko tudde tudd Baye Allé, ku tuddati histoire gàmmu tudd Abdou Aziz. Yàlla na yàlla sàmm taar la. Bi sa baay demee nga gën a doon jàmbaar ci gàmmu te bis bi rek laa moon.
Waaw, kii sama ndijaay ngoog. Da ngeen a tooyal sama xol. Man damaa bëgg lu baax ba fu ma ko gis man naa faa raam.
Dafa bari ñu ma xam ndax mag laa, 64 ans laa am. Gis naa ko ne ànd na maa ko ne salon bu ne dugg naa ci. Waaye lii mu jëf ci gàmm gi, ba ma ganee àdduna ak tey musuma gis ndaw lu yor kawar gu ñuul, Yàlla dimbali la ngay jàppale nii Rasulullah. Ñëpp a baax, xam ne amoo morom. Te bi daa ñàkk koo wax ki ñaan la. Lii nga jënd ci ay nag, lii nga jënd ci ay enveloppe, lii nga joxe ci ceeb, joxe ko ci diwlin, dañ laa dimbali de. Sëñ Abdou Khadir nee na jàmbaar amul kun dimbalee am, te kun dimbali koo dimbali moo am dimbal. Yow Yàlla dimbali la, waaye yaa ngi dimbali bindee fii. Te kat boo gisee ñu baree bari fi mu ne dematuma ci ñoom, danoo yor banque. Bindee fii ku bëgg a liggéeyal Yàlla ci ngay liggéeyal Yàlla de. Topp Yàlla ak jaamu Yàlla bokkul. Julli, woor, sàkk asaka, natt muurum koor, aj Makka, topp Yàlla la. Xam nga luy jaamu Yàlla? Mooy liggéeyal Yàlla ci bindee fi. Aziz nit a ko ñor. Man ñàkkuma fayda te damaa tàng, am fit, am lu ma xam. Bëkk dem wax naa benn vidéo, ma ni leen am na lu mu xam de. Sëñ Abdou mii am na lu mu ko jox, am na lu ko baayam jox. Dañuy waxtaan maa ngi moom, du ma ko nëbbu. Mu ma sëñ ci la lépp dina baax. Man ko nga ni mun ma boo amatee mbir mu jafe, benn fatiha ngay def nangam ak nangam ak nangam. Ma def ma jarabu ko ñetti yoon la ma waxat teew sama kanam. Ma xam ni moom yor na kawar gu ñuul, waaye am na fu ko yóbbu foo xam ni Yàlla nga fa taxaw te dox.
Amiin yaa rabbi.
Maa ngi lay gërëm di la sant di ñaan nga gudd fan.
Amiin yaa rabbi.
Sénégal boo aman 10 personnes yu mel ni yow, benn néew ji doole du xiif.
Dëgg la.
Remarque yi nga gaari maa ngi koy doog a gis man. Te man kenn yëbu ma, du ma fayee sama kaddu, ndax nit bu xesee perte jëmm lu mu am moomu.
Dëgg la de.
Sama jëmm laa fonk, sama kaddu laa fonk. Damaa bëgg lu baax, damaa bëgg Rasulullah. Te yaa ngi ñu ciy defal loo xam ne mënuñu ko, kon war na laa gërëm te ànd ak yow. Yàlla nga gudd fan.
Macha Allah.
Waaw, yow yaa fi indi balaa ma kaay.
Allo.
Yow yaa fi indi.
Baye da ngay rey.
Yow moom bu ma tudd.
Maa ngi si biir kër.
Bu ma jël nag. Da nga war a dem nga jël Alioune Seye Junior a ngi nii wala nga jël. Sa waay mbër baay nee man du ma mbër. Sa waay bu ma damm nag. Sa waay moytu ma sa téléphone bi balaa ngaa yàq sama bët.
Dama lay dellu neex. Maa ngi wax Amady kese ñu dem, bu ñu kenn topp. Dégg nga, bu ñu kenn topp.
Ay yaa wóor.
Bu ñu kenn topp.
Sa caay bu rëy.
Ama Dia, ku la invité? Ku la invité?
Ça va.
Lépp jàmm, taxawal waaw.
Sa waay ci gàmmu laa ñëw, ñëwuma fi pour làmb nag. Sa waay yéen bëri ngeen de. Kan moo ma invité? Waaye sa waay Amady doo ñëw wax ak
Gars yi la ko def.
Waa léegi nañ ma ba. Waaw, nañ ma ba. Ñoom ñoo ma ko def. Sa waay ba.
Ama Dia, kan moo bëgg
Fa ma jëm, xoolal, fa ma jëm soxla ay caméra, dimbale ma ngir Yàlla, xoolal. Waaw, fa ma jëm soxla ma ay caméra.
Ama Dia, ku la invité?
Yàlla yow.
Mu neel ku la invité.
Kan moo ma invité?
Ama Dia, léegi da ngay tàgg sa yaram de.
Daa seet. Daa am.
Ndox de laay wër.
Ah.
Ah mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa foowe sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daa di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab yi.